Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu.
Ñu ngi bëggee bu baax a baax a baax di leen siyaare si bis bu tedd bi xam ne ñu ngi koy amal at mu nekk, muy bésu siyaare Daaru. Ñu amal ko tey jii di le 12 avril 2025, muy siyaare suñu sang Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Waaw, loolu nag at mu nekk dañuy amal ay émission, ay plateau spéciaux yoo xam ne nii si waxtu wi lañ koy amal fii si Daaru, jàkkaarloo xëbru Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Si noonu tamit ñu ngi ci dalal suñu mbokku taalibe, nekk wax dëgg yàlla jëwrin si ëxlu Baye Modou Ndaw Cissé, di Baye Djibi Cissé. Baye Djibi, dañ lay bàyyi nga nuyu waa téléspectateur Ndiamé TV le temps que ñi yeggali émission bi. Bisimilah.
Alhamdulilah. Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Mbokk yi, ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi. Fa tabarakallah, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Moussa Seydina Alioune Cissé, di ñaanal it Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom yàggal ko fi tamay ko wér. Di feddali kóllëre ak a beesal suñu jébbal ci sunu sëriñ, sunu wasila, muy Serigne Mouhamadou Mamoun Cissé ibnu Cheikh Moussa. Ñu ngi lay ziare mbokk bu baax.
Ak saa ñu ngi lay bëggee Baye Jëwriñ Baye Djibi Touré, wax dëgg yàlla di leen ndamoo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, comme ni ñu ko waxee tey mooy ziare Daaru, at mu nekk ñi koy amal, tey mu daggaleeg maanaam le 12 avril 2025. Waaye ni nga ko waxee, comme ni nga ko doreel foofu la ñuy dooree. Waaw, muy ziare suñu sang muy Cheikhouna Cheikh Alioune Cissé, xam ne tey moom yàlla dogal na muy toogal fi Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Ñu ngi koy ziare bu baax sang bi, di ko ñaanal yàlla mu yàgg lu ànd ak wér. Waaye tamit comme ni nga ko waxee, di ziare tamit Baye Modou Ndaw, nekk suñu kilifa ñun ñëpp, waaye tamit nekk sa kilifa, xam ne xam-xam bi xam ne moom la Cheikh Moussa def ci taalibe yooyu tamit moom moo la ko nàmpal. Kon ñu ngi koy bëggee baax di Baye Modou Ndaw Cissé ibnu Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru. Comme noonu si waxtaan bi Baye Djibi, dañ lay bàyyi nga sara maanaam siyaare, lan moo waral siyaare?
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Bés bi li ko jur, benn taalibe Cheikh Moussa bu baax bu tedd bu ñuy wax Cheikh Ababacar Seck moo dem ba yëg ne yay nañu sant sëriñ bu mag bii di Cheikh Moussa rahimahullah. Te ak cant nag dafa am lu ko jur. Waxtu woo ko déggee rek mooy ki ngay cant am na lum la defal. Li jur ziyaar bi mooy tarbiye bi mu tarbiye ñi ko yàlla booleel, yar leen, xamal leen yàlla, àggale leen ci yàlla, ñu yëg ne amuñu lenn lu ñu ko mën a fayee ñoom lu dul rek jël seen bopp ak seeni alal ak seeni doom ñëw ba ci moom jébbal ko ko, jébbalin goo xam ne dafay wuteeg nañ ñëwee woon. Waaw, jébbal goo xam ne nag mooy alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Te yàlla dafa wax ci alxuraan ne man laa yaskuru naas laa yaskurullah. Waaw, ku dul sant nit doo ma sant man yàlla. Waaw, ginnaaw ba mu leen xamalee yàlla mi nga xam ne moo leen amal, amee leen di doxal seeni mbir, loola nag rëy ci seen kanam, rëy ci ñoom, tax ba ne faw ñu dajee am bis boo xam ne dañu koy sante sëriñ bi nga xam ne moo ñu defal teraanga bi. Lii moo jur ziar, te baatu ziar mooy siyaada. Siyaada mooy ak dolleeku hakasa. Waaw, mooy ak cant, alhamdulilah hakasa.
Waaw, comme ni nga ko waxee, siyaare mooy ndollal. Kon amul sikk sàkk ne képp ku ñëw Daaru rek yow ndollal war na am si yow. Léegi ndollal googu lañ bëgg a xam, maanaam Baye Djibi mooy ban ndollal?
Waaw, parce que dañoo nekk ay jullit, nekk ay murit. Jullit mooy koo xam ne ci saayir dafay jàng ba xam diinaam, kon am na sëriñ bu njëkk. Jàng na ba xam farataam ak sunnaam, ñi ci am wërsëg dëgg jàng ba mokkal alxuraan, bind ko beqi kaamil, am na ñoo am wërsëg boobu. Am ñoo xam ne jàng nañ nag ba xam lu bari ci seen diina, nga xam ne xam nañ seeni farata, xam nañ seeni sunna, mu doy sëkk. Waaye ñu sol seen daal nag utiwaat ndoll la, muy loo xam ne ëllëg a ko tax a jóg. Loolu mooy xam-xamu awliyaa yi, mooy xam-xamu aarifina billaahi, loolu mooy xam-xamu démb yi. Loolu la yàlla joxoon yonent yi, ñu di ko donnante ba mu agsi ci xutb yi, mooy xam-xamu tasawuf. Xam ne Sëñ Tuubaa dafa waxal boppam ne Nit lépp lu mën a am te amu ko amul dara. Wa man tafaqa bila tasawufin fa suu tafasuqin sarin faarif. Ñu ne ko kon kan lañ war a àndal? Mu ne waman li fiqin wa tasawufin jamaa fa huwa lati yuhqa lahu an yutaba. Ki ñu war a topp dafay làmboo ñaar, ndax dafay nekk alim ci sharia, nekk ulamaaw ci nubuwa. Kii lañ war a topp. Loola nag la koy jur mooy alhamdulilah, mooy am kilifa gu mel ni Cheikh Moussa mooy jur loolu. Loola nag képp kuñ ko tàbbal sa dënn, yaay na nga sant ki nga xam ne moo ko tàbbal sa dënn. Loolu mooy xam-xamu ndollal, mooy loo xam ne mënut a ñàkk ëllëg ci kanamu Yàlla, ginnaaw bi farata yeeg sunna yi jàllee. Ak sa
Ak ça waaw, yaa ngi wax si xam-xamu tasawuf, muy que ne Sénégal maanaam fii nit ñi nangu nañ tasawuf te ñu ngi waxtaan si tasawuf, waxtaan tam nañ ba ne àdduna li ko mën a defeet leen dong la muy tasawuf. Te boo xoolee ñooñu di waxtaan yëpp, boo lambee su ñoom maanaam melo tasawuf wala xam-xam tasawuf nekk su ñoom. Kon dëgg-dëgg lan mooy tasawuf?
waaw, xam-xamu tasawuf ci wolof ci gàttal mooy xam Yàlla mi la fi indi. Ahlu sufa mooy sufiyanke yi, mooy xam-xam boobu nga xam ne dañ ko daan doxee, di ko waxee, di ko dund ba noppi di ko jëmbat ci xolu mboolem kuñ yaakaar ne gëm na Yàlla. Loolu li ko jur mooy nubuwa. Xam-xam boobu nag la ñuy donnante ba mu agsi ci sang bu tedd bii di Cheikh Moussa. Yàlla jël ko jébbal ci loxo, teg ko ci loxoom ci daraje sang bu tedd bii muy Sëriñ Tuubaa. Xam-xamu tasawuf mooy xam Yàlla rek, mooy xam Yàlla ci saayir, xam Yàlla ci baatin, mooy xam naka la fi Yàlla nekkee. Te Yàlla dégg nga li mu la wax ci alquran, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ma ndax du ngeen ma xool ci seen bopp. Xam-xamu tasawuf nag moo lay wan naka la Yàlla nekkee ci yow, naka la Yàlla nekkee ci yow, ndax xam nga ne Yàlla xajul ak dara ci bërëb. Kon xam-xamu nubuwa li ko jur mooy xam Yàlla dëgg-dëgg mooy lan. Ak sa
Ak ça loolu am na, mais waaye tamit bu ñu gisee tamit si tasu waaye tasawuf dafa mel ni dañ xaw di weddiwante. Te boo xoolee ñii ñi ngi ñii dañ ne tasawuf maanaam mooy lan, mooy xam ngay xam sa Yàlla, xam ngay xam sa borom, waaye géej ngay géej gi si pays Yàlla yi. Am na ñoo xam ne maanaam ñoom géej gi si pays Yàlla yooyu dañ koy weddi, te ñoom ñi ngi wax ne ñu ngi dund tasawuf.
am na ñoo xam ne
Maanaam géej gu ñuy géej gi si pays Yàlla yi ñoom dañ koy weddi, te ñoom wax nañ ne ay nit loo xam ñu ngi dund tasawuf.
waaw, tasawuf dafay xam-xam boo xam ne yombul. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la sëñ diw tasawuf, fekk na da koo dégg rek. Dañ koy jëmbat ci xolu nit, te am kilifa gu mat kilifa moo koy maye. Sëñ Tuubaa da wax ci benn téere bu ñuy wax Xuqal Bukaaw, daf ne ulaayika al xawmu laa yasqaa jaalisuhum. Ñu mel ni Cheikh Moussa mi taxoon muy wax, mu ñoo xam ne dañoo àgg ci àgguwaay ba mën fa àggali jàmm ba noppi, yemuñ ci loolu, waaye dañoo am ndigalul àggali fa sax ca nag. Loolu la koy maye mooy am kilifa gu mel ni Cheikh Moussa. Léegi nag da ngay dégg ñu naan sëñ diw tasawuf nangam, sëñ diw tasawuf, sëñ diw tasawuf, fekk na jegewu ko sax. Tasawuf foofu mooy riwaaya, mooy loo xam ne da ko jàng ci téere yi rek. Waaye xam-xamu tasawuf dañ koy jokkalante ci janoo. Sëriñ bi day wax, ndongali di dégg, ca la ñu koy amee. Am na nag ñoo xam ne am nañu matuk xool nit sax mu àgg ci Yàlla. Sëriñ bi am na ko te mën na ko, waaye li gën a mat gën a jot mooy sëriñ bi dafay toog, taalibe bi toog, sëriñ bi di wax, taalibe bi di dégg. Loolu nekkul xam-xamu mbind, bokkul ak xam-xamu sharia. Léeg-léeg nga dégg ku leen ne ndax xam Yàlla du mooy xam farata yi ak sunna yi. Ki wax wax ji mu Yàlla bokkul ak li mu wax. Alxuraan kàddug Yàlla la, waaye Yàlla mi wax wax ji bokkul ak li mu wax. Xam tas xulamaawu tasawuf nag lañ doon dund xamoon ko, mooy ki digle mbir yi, amal jaam ñi, di doxal seeni mbir. Ñoom kooku lañ xamoon doon ko xam leen. Loolu mooy xam Yàlla dëgg-dëgg xam Yàlla. Te loolu mooy xam-xamu tasawuf, mooy xam ki amal jaam ñi, amee leen di doxal seeni mbir. Ak sa
Ak ça si loolu tamit boo xoolee waaye am ñuy woowee way tasawuf yi, dem nañ ba xam ne ñoom ñoo xam ne gëmuñ tasawuf wala gëmuñu wàcc la. Léegi ñuy woowee tasawuf buñ demee waxtaan ñoom dañuy gàtt. Li waral problème boobu?
lu waral ñuy gag? Waaw, parce que amuñu ko, amuñu ko. Te arab dafay faral di wax ne al ilmu xabla al qawli wal amali. Mu ne xam-xam dafay jiitu ci nit ki muy wax wala muy jëf. Waaye ban xam-xam la nag? Mooy xam ki la fi indi, xam li tax mu indi la fi, xam li tax mu la fiy jëlee, xam ëllëg boo fi jógee fan nga jëm. Lii ku ko xamul sa ñëw ci àddina lan la woon? Ndax Yàlla da la bind ngir nga ñëw di xoolanteeg say morom? Yàlla bi muy bind jaam ñi boppam a tax. Yàlla bi muy bind jaam ñi boppam a tax. Bindul kenn ngir sa morom. Ku nekk dalaa bind ngir boppam. Léegi nag li tax ñii di wéeti tasawuf wala ñu am nuñ cay doxee mooy xëy na dañoo nekk doomu sëriñ wala ñu nekk sëtub sëriñ, te fekk na la nitu Yàlla ba woote woon xamoon ko doon ko xam la xamuñu ko. Nitu Yàlla bi jógee fi, nit ñi yaakaaree leen, topp leen, ñu di leen tegtal loo xam ne wutee na ak li sëriñ bi woote woon. Waaye Sëñ Tuubaa li mu woote woon mooy xam-xamu nubuwa. Boo demee ci jawartu misaal na ko.
Axfaaliya sirran masuuna laahu hubban wa laa ilaha illallah, daf ne uññil nañu ma sirub masuun. Ñu ne ko ban siru la? Mooy ndeyu, mu ne mooy ndeyu secret yi. Ñu ne ko nu mu tudd? Mu ne laa ilaha illallah. Kon secret boobu ñu ngi ko dëxañ ci benn baat muy laa ilaha illallah. Boo demee ci biir Masaalik gi waxaat na ne amma dawaamu sikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksir. Taxoo baat bii di laa ilaha illallah moo gën lépp lu am murid di bari. Mu mel nañ ko ne lan moo tax? Mu ne xat xultu saalika bila israarin wala ubaali bi sawnin kaan. Wax naa ko te yelloo ma ko, mooy waxuma ko ndànk, ci kaw laa ko wax. Faale mu jiit borom ak wéeti te alquran la indi muy dalilam. Lan la wax? Mooy qabla wala tujaadilu ahlil kitab, muy suratu Ankabut. Boo demee ca suraat ba suñu borom dafa wax naan wa aqimu salaata inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar, waaye lu mu ci teg wali sikrahil akbar. Kon méngoo waat naag waxu Sëñ Tuubaa boobu ci Masaalikul Jinaan. Kon tasawuf dëgg-dëgg mooy xam Yàlla mi amal jaam yi, xamit li tax mu indi leen fi. Loolu mooy tasawuf. Képp ku ko xam borom xam-xamu tasawuf nga, ku ko xamul doo borom xam-xam, doo dara ci kanamu Yàlla. Te ku ànd ak yow nga sànk ko ak saa.
Ak ça tamit Baye Djibi, est-ce que yomb na si ndaw comme ça mu dund tasawuf? Comme est-ce que yomb na si ndaw mu dund tasawuf? Ndaxte boo xoolee Cheikh Moussa li ko wuyu si bon, mën nañu wax ne maanaam bu ñu jëlee 90% yi wala 95% yi ay ndaw la. Est-ce que yomb na si ndaw mu dund tasawuf?
Waaw, bu yombul woon Cheikh Moussa li mu réussir du ko réussir. Paa yi bay jaaw ni yëpp bi ñu koy topp kenn amul 30 at, ay ndaw lañ, te ñoom ñëpp réussir nañ, jàll nañ, wala boog ñu ëpp boog. Bu doon ne mënut a nekk kay Cheikh Moussa ay ñooñam duñ jàll, waaye ay ñooñam ñoo gën ñu dul ñoom. Cheikh Moussa ku yeroo ci kanamam yaa gën ku yeroo feneen fu dul ci kanamam, ku tegu ci loxoom yaa gën ku tegul ci loxoom, ku ko xam mu xam la yaa gën ku ko xamul xamul la.
Loolu lan moo koy lay?
Ah, mooy li mu tàbbal ci seen dënn ak jeexintal bi mu am ci ñoom.
Li wax nii lan moo koy lay?
Amul kenn ci nit ñi nga xam ne dañoo àndoon ak Cheikh Moussa koo ciy xool te ni mel bëggoo koo mel, na muy dundee bëggoo koo dundee, la mu xamoon bëggoo koo xam, wala kon dañ ko ko tuumaal waaye àndul ak moom. Ndax dafa wax ne damaa doon yonent bi alayhi salaam saahiram ak baatinam. Yonent bi lanam la ñuy xool ne cam gis nga ko yow xàkk saa ko loolu la tàbbal ci ay ñoñam xàkk saa.
Déedéet. Ak ça loolu wér na, ndaxte Cheikh Moussa bu ñu ko fàttalee, bu ñu dégg ay kàddum, danaan xamu yonent la, xamu du waaye lañ joxoon yonent lañ ma jox xarfal mbir xarfin day benn. Kon maanaam la Cheikh Moussa joxe comme la yonent saa waxoon ne man ak yonent yëpp li ñu ma jox, man ak yonent yëpp li ñu tudd li si gën mooy kalimatu saada islam, te mooy comme mooy laa ilaha illallah. Ak ça Baye Djibi, bëgg naa ñu xus si baat boobu muy laa ilaha illallah.
Yonent bi alayhi salaam bi mu yegsee lu coow li bari bari, lu coow li bari bari, benn baat la ko ñëpp xamal, te benn baat la ko ñëpp xamee, muy laa ilaha illallah. Woote na ci diiru 13 at julli doo ko wàcc. Lan la waxoon? Yaa ahlal kitaab taalawi ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum. Woo ci mboolem boromi téere yi mu fi fekkoon, mu ne leen teg leen la ngeen yor te ngeen wuyu si ma ci benn baat. Kon bu sëriñ bi ñëwee wax ne man ak ñoom ñoo bokk lu ñuy joxoon, xarfan bil xarfin, ñu saytu lañ joxoon yonent yi muy laa ilaha illallah. Ñu gis ne Cheikh Moussa dundam yëpp ci benn baat la ko sànq muy laa ilaha illallah, te kuréelam yëpp ci benn baat lañ leen xam muy laa ilaha illallah. Kon li mu wax ak lu yonent bi wax waroowul, lim dund ak lu yonent bi dund waroowul, ay ñooñam liñ dund ak li saxaaba yi dund waroowul. Loola nag am na lu muy tegtale, mooy Cheikh Moussa moo jaar yoon, moo xam dëkk bi te moo àggit nag. Xakk saa
Ak ça loolu wér na Baye Djibi, ndaxte bu ñu xoolee si ëxlu Cheikh Moussa Ndiamé Darou, am ñoo xam ni dañuy wax ne Cheikh Moussa laa ilaha illallah la joxe, moom la ñuy doyloo, duñ si boole leneen nag, duñ julli, duñu woor, bëggu ñuy dem màkk.
xakk saa.
Léegi nag loolu, est-ce que loolu mën a nekk?
Cheikh Moussa yoon wi di yoonu murit dañuy fàtte toujours ne sanc ko, daf ci surga ba mujj doon ci njaatige. Taalibeeb Serigne Touba la, mu wax ko ci làmmiñam ñu dégg ko, mu topp ko jëfee ko ñu gis ko. Kon taalibeem la. Te yoon wi di yoonu murit, Cheikh Moussa daf ci wax lu leer, mooy yoon la woo xam ne fekkuma ci lu may yokk wala lu may wàññi. Ñàkk a julleeg ñàkk a war, Cheikh Moussa ci yoon wi la ko fekk. Cheikh Ibra mooy jëwriñu yoon wi te mos ta taxawal waxtu diirub li mu ànd ak sëriñ bi. Te mu ne yoon la woo xam ne baaxoowul yokk, baaxoowul wàññi. Te fu ñëwee Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibra lañ ciy teg. Te adduna bi yëpp benn baat lañ ko xamee muy laa ilaha illallah. La ñu waroon a def mooy ñi aju ci yoon wi ak ñi nekk ci jamono.
Ànd ak seen i sëriñ ak seen i jabar ak seen i doom, jël seen lépp jébal Cheikh Moussa, ndax moo fi toogal suñ borom, ndax moo doy suñ borom. Li yonent yi xamoon daan ko xamle, xutbu yi xam ko daan ko xamle, loolu Cheikh Moussa la ko suñ borom woomatal, teg ko ci loxoom, jox ko ko ngir mu xettali jamono. Xakk saa.
Ak ça kon yow nangul nga ne nangul nga ñoo xam ne ni maanaam téye nañ laa ilaaha illallaah te boolewuñ si julli, boolewuñ si woor.
Waaw, laa ilaaha illallaah ku ko yor te xam ko, yaa ngi julli, yaa ngi woor.
Mais loolu mu la nekkee.
Xakk saa, ku xam laa ilaaha illallaah, ku ko yor xam ko, yaa ngi julli, yaa ngi woor. Julli ci lu ñuy def bu ñuy julli, bàkk Yàlla, janoog moom, tudd ko taber ko, ki koy tudd moom lum ci lum nekk moom,
Ay bisimilah.
Kii tudd Yàlla ci lum nekk, laa ilaaha illallaah bu borom xam, waxtu nga ko tuddee lépp daanu, lépp màbbu, jëmmi Yàlla ne feng. Lu ñuy wut ci julli lu dul loolu? Janoog Yàlla la ñuy wax, ber Yàlla la ñuy wax, déyanteeg moom. Waaye ñi koy tudd te xam li ñuy tudd, ñoom dafa amul benn waxtu wala benn seconde bu ñuy toog di ko fàtte Yàlla ba di ko fàttale ku ñoom. Te seen julli du dagg moom. Allazina hum an salaatihim daa'imun, mooy ñi xam Yàlla, dund ko te àgg ci moom.
Loolu tamit bu nga jur coow, ndaxte bu ñu xoolee kër Cheikh Moussa am na ñoo xam ni sax bañ dam na bañ ne sax ku jullee ëllëgee bu su jëlee ko duñ ko jullee. Léegi loolu est-ce que mënul créer benn problème boo xam ne si wàllu dundin gi?
Xakk sa. Waaw, ku dul julli bu fi jógee ko duñ ko jullee. Alquran yaxalu ko fen, alquran yaxalu ko fen. Képp kuy tudd baatub laa ilaha illallah te julliwul, jaasi lislaam mun na dal ci kawam, waaye dañ koy yóbbu ci wanagu jullit ñi sang ko, yóbbu ko ci jullit bërëbu jullit ñi jullee ko, yóbbu ko ci armeelu jullit ñi sul ko fa, yaakaar ci moom aljana. Lan moo tax laa ilaha illallah? Ndax kon ki ñu rey matoon naa rey, koo xam ne da nga koo rey, defal ko lépp lu ñuy defal jullit, yaakaar ci moom aljana. Nañ def ndànk. Yàlla wax na ci alquran ne waylun lil mursallina allazina hum an salaatihim saahun allazina hum yuraawun wa yamnauna al maun. Mbugal jóg na dal ci kaw jullit ñi. Ndax mos nga jàng benn laaya ci alquran Yàlla ne mbugal jóg na dal ci kaw ñi may tudd? Ndax mos nga koo gis?
Déedéet, mosuma ko dégg de.
Xàkk saa yëpp. Kon ñey julli di puukare woo julli ba tax ñuy ŋaañi nitu Yàlla yi, dañoo umpale lu bari luñ xamul te mandu wuñu. Sëñ Tuubaa nag jàngalewul loolu. Daf ne képp kuy borom xam-xam bu mandu, buñ la laajee ci loo xamul, da nga war a def ne Abdul Wadud. Biñ ko laajee loo xam ci nitu Yàlla, daf ne ñoom ñoom la, waaye man man la. Loolu mooy mandu ta mooy ak mat. Te ñiy wax ci ahlu tasawuf yëpp amul ci kenn koo xam ne mandu mu ngi ci moom, parce que li la koy wan mooy la ñuy wax xamuñ ci dara, ba pare bëgg koo leeral, te loolu njuumte la. Ak saa.
Ak ça bàyyi ji bi tamit fu ñu daanalee mooy gis nañ ndaw ñi wuyu nañ Cheikh Moussa ak doole.
Ak saa.
Te mu mel ni ne jamono ñu toll nii maanaam seen i kilifa yi maanaam ñu si bëri li ñu war a def si ñoom def nañ ko si ñoom. Kon dëgg-dëgg ndaw ñi lan moo war a nekk seen dund ba tax ëllëgee fu kilifa yóbbu war tamit yóbbu fu ko raw.
Waaw, sëriñ bi dafa waajal ay ñoñam Cheikh Moussa. Yemu bi mu leen waajalee ba noppi ci ñoom wala mu am yaakaar ci ñoom, mu ne leen ku ci am paas ñëwal ma jox la ndigal nga yaatalee ci sama xam-xam, ku ko ci amul ñëwal ma jox la nga dem, damaa bëgg ngeen yaatal sama xam-xam. Amul lenn lu nit mën a def ci àddina lu gën yaatal xam-xamu Cheikh Moussa, amul. Ku ko wax waxul dëgg. Yaatal lislaam lu ko gën
Amul la.
kan nga mos a dégg ku dugg ci lislaam te jàppul baatub laa ilaaha illallah? Amul. Kon képp koo xam ne dafay tuutal ñii wane Yàlla wala mu leen di xeeb wala mu leen di xas, Cheikh Moussa la tuutal. Te ku ko tuutal tuuti, waaye ku ko yëkkati yëkkati ko, ndax yitteem la woon, bëgg-bëggam la woon, pas-pasam la woon. Dem na ba ne ñu ko mën a leeral nañ ko leeral, ñu ko mënta leeral nañ nëpp. Seen ak noppi du càggante ne dañoo amul xam-xam, waaye buñ koy leeral da du leer, waaye ku ko mën na ko leeral. Kon joxe na ndigal mboolem ku ko mën a leeral ngir mu leeralal ko xam-xamam bii nga xam ne sëriñ bi moo ko jottali ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te loolu tey moo fi bàyyi àddina. Buñ xamul Yàlla ku ñuy xam, buñ àggu ci Yàlla ci ku ñu war a àgg, buñ gisul Yàlla ku ñu war a gis, buñ amul Yàlla lu ñu war a am, kan moo rëy ci kanamam, kan moo doon dara ci kanamam?
Amul de.
Kon lim bëgg digle ko ci la ñuy nekk di xaar dee nag, incha allah.
Waaw, Baye Djibi, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Xam naa waxtaan bi neex na, waaye bon dañuy bàyyi nga daaneel sant gërëm, comme ça ñu dugalaat benn invité continuer liggéey bi.
Ak sa ak sa ñu ngi sant sëriñ bi Cheikh Mamadou Mamoun ci leer gi mu tàbbal ci sunu dënn, di ñaanal Seydina Sëriñ Alaaji Keba Cissé, Yàlla jéggal ko, yokk ay leeram, ñaan ngi àggale ci mbooleem njabootam, muy gu biir ak gu biti.
Kasa.
Di ñaanal ki ko wuutu di Cheikh Moussa bu sotti Seydina Aliou, suñu borom yàggal ko fi. Di ñaanal jëwriñu liggéeyam Sëriñ Adama ak mbooleem njabootu Cheikh Moussa.
Amiin, amiin.
Waaye di feddali kóllëre ak beesal suñu njëbbal ci sëriñ bi mu Cheikh Mouhamadou Mamoun, di ñaan mu nangul sunu taalibe. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye Djibi Touré, ñu ngi lay bëgg bu baax yaaram bi. Wax dëgg Yàlla, lu ñu loon séntu si waxtaan bi am nañ ko. Kon yàlla na Yàlla gërëm jotaay bi, Yàlla gërëm kaddu gi, waaye itam kaddu gi fu ñu bëgg mu yegg fa ngir tasaare liggéeyu Cheikhouna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou ak saa yàlla na fa yegg ba nga xam ne liggéeyu Cheikh Moussa bi dina tasaaroo. Kon waa téléspectateur Ndiamé TV, ñu ngi dagaloo dalaloon Baye Djibi Touré, nekk jëwrin kër Baye Modou Mahmoud Cissé.